Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim, noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp jaamu Yàlla ak ragal ko, ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo nu fi bàyyi, moo nu fi andi, moo nu fi bàyyi. Suñu yitte jëpp ci la war a jëm. Nañuy xool Yàlla ci lépp lu mu doon te di ko jaamu kemtalaal suuf kattan, te di ko moytandiku, te di ko tekki sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu loolu wéyee, noo ngi waxtaan ak yéen tuuti ci fàttalente ndénkaane yi sëriñ bi ci yar njaboot gi, fàttalente ndénkaane yi sëriñ bi ci yar njaboot gi, te bañ koo sàggane. Ndax xam ngeen ni bokk yi, ndaw mooy yaakaari réew, ndaw mooy yaakaari réew. Waxkat yi dañ daan wax: won ma sa ndaw yi tey, ma wax la sa ëllëgi réew. Won ma sa ndaw yi tey, ma wax la sa ëllëgi réew. Sa ndaw yi tey nu mu mel, ëllëg bul séentu melokaan bu bokkut ak wii. Boo gisee ni say ndaw baaxuñu, yaruwuñu, bul séentu mukk réew mu baax ëllëg. Magi démb yi bo magi gone yi démb yi bokk yi ñoo màgg tey yor réew mi. Gone yi démb yi ñoo màgg tey yor réew mi. Xool leen nag ba xam ndax ni ñu yore réew mi neex na leen wala neexu leen. Bu fekkee ni ñu yore réew mi neex na leen, kon nañu yaroo woon yar leen ca seeni doom. Bu fekkente ni ñu yore réew mi neexu leen, fexe leen a teg gi yoon wa ñu yaroo woon, te xam ne loola rek mooy lii. Loolu moom lay taay la. Sëriñ bi dafa daan wax ne yar leen njaboot gi, di leen jàngal leen leen te yar leen te jàngal leen liggéey. Jàngal leen njaboot gi te yar leen te jàngal leen liggéey. Ndax jàng sa diine mooy tax a mën a jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla mooy tax a tedd ëllëg. Nangoo liggéey mooy tax a tedd ci àdduna. Ab yar mooy tax a jariñu ci lu mu doon lu ne. Boo ca dugg la ko yar doo ca jariñu, bu dee ci Yàlla la, bu dee ci àdduna, lu mu doon lu ne ab yar rek moo la ciy tax moo la ciy jariñ. Boo ci ànd la ko yar du jariñu. Kon nañ leen jàngal seen diine, jàngal leen ay liggéey te yar leen. Loolu soo ko defee say ndaw, ëllëg ki si biir say ndaw yooyu ñooy doon yoo xam ni ñooy yor sam réew ca na mu la neexe, ca na mu gëne. Soo sàgganee loolu, ëllëg ki si biir sam réew lu la ca dal bul ko jooytu. Kon nit ki ni ñu ko yare rek, jàngale ko ni noonu dong lay mel bu ëllëgee. Da ca daal teg nag ne yooyu nag bu ci benn day manqué bu muy yar bu yooyu, bu ci benn day manqué bu muy yar bu ñëpp mënee yemb, muy njàng bi, yar bi, nangoo liggéey te man ko, yëpp mënee yemb, mooy nit ku mag. Waaye nee na bu ci benn day manqué bu muy yar bu, kon yar bi moo ko yitteel, yar bi moo ëpp solo, yar moo ëpp solo am njàng. Dëgg la nag, njàng mënta ñàkk, waaye njàng day ànd ko yar soog a am njariñ. Waaye njàng mu àndul ko yar day yàq, waaye du defar. Yar bu àndul ko njàng it, kooku dañ koy dimbali rek, waaye du dem fenn, du yàq dara, waaye mënta defar dara, dañ koy dimbali rek. Dégg naa daana wax ni nit ñi ñeenti xaaj yi rek lañu: ki ñu jàngal yar ko, ak ki ñu jàngal yaruñu ko, ak ki ñu jàngal te yaruñu ko, ak ki ñu yaru ku ñu yar te jàngaluñu ko. Ki ñu jàngal yar ko, kooku mooy nit ku baax, ku mat, koo xam ni fu mu nekk dafay defar rek, mooy ko defaru koo xam ne defar rek lay def. Ki ñu jàngal yar ko mooy ko defaru koo xam ne defar rek lay def. Ki ñu jàngal te yaruñu ko, nee na kooku moom seytaane la, mooy yées. Ki ñu yar te jàngaluñ ko, kooku day nee na mënees na koo dimbali, waaye nag dañ koy dimbale rek, waaye ku yomb dimbale lay doon, ndax du yàq dara te dana yomb mat. Kon boo ko seetee, yar bi mooy lépp solo. Nee na ka ñu jàngalul yaruñu ko nag, kooku nag moom mooy musiba. Waaye kooku nag mooy koo xam ni dégg naa da daan wax ni bu ñuy wut caabi, bunt ak caabi, kookoo tax, ndax kooku moom day mel ne kenn waru ko bàyyi mu laa biir. Ki ñu jàngalul yaruñu ko, kooku kenn waru ko bàyyi mu libre, kooku warut am liberté. Bokk nag boo xoolee ci réew mi, ñeenti xaaj yooyu ñi fi ëpp mooy ki jàng te yaruwut ak ki jàngul yaruwut. Ki jàng te yaruwut ak ki jàngul yaruwut Nee ñaari xaaj yooyu ñoo ëpp ñaari xaaj yi ci des, ñoo ëpp ki jàng yaru ak ki yaru te jàngut. Ndax bokk yi, ab yar mooy li nga xam ne moo néew lool ci réew mi, ndax yar ci boppam lañ defatut. Ndax bokk ni nga xam ne ni la àdduna yi doxe ak yi ni tubaab yi sax mayetunu nu yar njaboot gi. Boo demee ca taax ya tey, la ñuy bañ France lañ fay bañ. Doo dóor jigéen, doo ko wax lu ko naqari, su la yóbboo ci yoon sax yow la ñuy jàpp. Gone moom doo ko dóor, doo ko fitnaal, doo ko nangam nangam, doo ko doom nangam nangam. Yooyu ay éducation la yoo xam ne tubaab yi ñoo ko moom, waaye ñun moomunu ko. Nun alxuraan moo ñuy tëralal yoon wi nu moom. Mooy jigéen dañ koy yar teg ko ci aw yoon, ndax mooy almadrasatul ula, mooy ki nga xam ne bu baaxee ay doomam baax, waaye bu bonee ay doomam kenn mënu leen tax a baax. Kooku ku ñu war a defar la. Ku ñuy defar nag di su ko bàyyi ci sagoom, du am liberté. Tubaab yi nag ñoo bëgg liberté, nit ki am liberté, waaye liberté dafa am limitation ci islam. Ku ñuy defar du am liberté, gone it du am liberté. Gone dañ ko war a yar, dañ ko war a yar, te ku ne xam ne ne ab yar lu nee ngi ci. Dis na ko jàngal àll, dis na ko jàngal diineem, dis na ko jàngal jikko yu rafet, dis na ko jàngal nangoo liggéey, te yooyu benn seddu ci, da koy bañ. Booy bañ nag ab yar moo cee tege, moo ko ca daan teg. Bi ñu demee ba nga xam ne kenn yaratul, kenn ñàbbatul bi yar, boo dóoree sa doom sax ñu bëgg laa andil fitna, boo tu waxee sa soxna dara kàddu ko naqari sax ñu bëgg laa andil fitna, tax ñu bari daal di découragé ci yar bi. Loolu nag moo indi musiba. Ma ni bokk yi, nan dellu ci yar gone yi ak yar njaboot gi ak yar soxna yi. Tey tànn soxna su yaru, su nite, soo xamante ni ku defarul la, ku ñu defar la, ku jàng, ku ñu jàngal diineem la, ku ñu yar yarub diineem la, nga xam ne ëllëg si biir bu amee doom man koo yar yarub diine. Naari gànnaar yi boo leen xoolee seen njàng mu bari mi ñuy wax ñëpp, seen ndey leen di jàngal ci seenu njàlbeen. Seenu njàlbeen ndey yee yar mooy jàngal alxuraan. Ñoom ñëpp seen ndey yéen jàngal alxuraan. Ñoom ñëpp koo ci laaj ndeyam a ko jàngal alxuraan. Bàyyi bala ca jot day dem ba xaw a dëgër ba nga xam ne weesu na téere yu njëkk yeeg alxuraan ak yëpp weesu ko, bàyyi soog ca jot di formé. Waaye base bu njëkk bi yëpp ndeyee ko ci def. Te ba muy tàmbali jàng wax lañ koy tàmbali di ko formé. Dañuy taaj seeni doom di waxtaan ak ñoom ci histoire, di nettali yonent bi ni mu meloon, nettali saaba yi ni mu mel, di leen ko taaj, di leen ko sax ëllëg si bi ñu di leen ci question, di leen ci wax. Ab naaru gànnaar lu mu tuuti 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 dana xam dara, ndax ndey ya ñoo leen di formé, ndey ya. Loolu nag nun amuñu loolu nag, loolu moo sens boobu la ñu ñàkk. Noonu sun ndey yi mënuñu noo formé, ndax jàngaluñu leen seen diina, xamuñu dara, ay jigéeni kese rek lañu. Bu ko defee bala see bàyyi bay jot lu bari weesu ci moom lu bari. Te 8 at yi njëkk ci gone ak am solo, li muy def ci gone kenn mënu koo dindi. Gis nga gone bi mu amee 3 at tàmbalee fàttali ko la tàmbalee di enregistré. Li muy enregistré day dëgër ci moom, day dëgër, day dëgër ci moom. Loolu nag bu fekkee mi ngi dund ci bii bu baax, di dund ci nit ñu am diine, yor melokaan bu baax, muy gis ñu ñi muy gis ñuy wax lu baax, di def lu baax, di ko sax, loolu day jëmbatu ci moom, dëgër ci dëgër goo xam ni saa soo amee xel ba nga bëgg a continuer, loolu day jàpp de day yomb. Loolu mooy former seen xel yi. Loolu amuñu ko noonu, ñàkk na danoo ñàkk boobu sens. Waaye nag boo defee kon li man nan ci góorgóorlu, nañ góorgóorlu ci yar gone yi, jàng leen seen diine. Buñ nee jàng nag tekkiwul ne njàngum diine rek la, ndax ñi jàng diine te yaruwuñ ñoo ëpp sax ñi jàngi tubaab te yaruwuñu. Ñi jàng diine te yaruwuñu ci jamono ji ñu toll ñoo gën a bari ñi jàng tubaab te yaruwuñu, surtout ñi jàng ci école yi. Néew ma nag école daa bon, waaye njàngum daara moo daan yar nit. Waaye bi ñu génnee gone yi ci daara yi dugal leen ci école yi la yar bi manqué. Xam-xam baa nga fa, waaye yar ba dafay jóge, ndax ab école kenn du ca yare. Monsieur ki lay jàngal moom dajeeg yow ci école bi jox la leçon bi bàyyi la rek la am, amul ko kenn du ca yare. Kon dama ni daara saa soo ko xañee sa gone, saa soo ko xañee sa doom, xañ nga ko loo xam ne dutoo ca jot. Boo xoolee ñi nga xam ni ñooy ñoo xamadi, ñi nga xam ni ñooy bind di wax lu bon kilifa yi di ak di weddee ka linkaar, mooy ñi nga xam ne dañu leen jàngal te yaruñu leen. Te ñooñu rek ñoo bari. Bari na ci téere yi, bari na ci téere yu weex yi, ma nga ca naar ya, mi ngi ci wolof yi, mi ngi fu ne. Koo xam ne ki jàng na ba xam diine waaye kenn yaru ko, lu ko neex wax. Kooku nag mooy musiba. Day mel ne bu yar ba xasee ñàkk, bu yar ba xasee ñàkk, njàngum àdduna mooy gën njàngum diine bi. Ndax ki jàng àdduna te yaruwut, kooku moom àddunaa koy yaral boppam. Te itam lu mu yàq yàq rek la man, te lu mu yàq yàq ab yàqam àdduna lay yem, te lu mu yàq moroom mën na ko defar, lu mu yàq moroom mën na ko defar.
Dañ ko xool ci suñu attekat yii fi ne. Attekat bu gëmadi sa bopp, gëmadi Yàlla, bëgg àdduna ba tax nga attalu lu jubut, ëllëg sa moroom a koy dindi ci sa kanam. Jàngkatu àdduna bi bu yaruwut, lu mu yàq moroomam mën na ko defar. Waaye ki jàng diine te yaruwut, kooku lu mu yàq kenn du ko defar, ndax ña ko war a defar sax amuñu jotam. Kooku mooy musiba, kooku day yàq diine, kooku day yàq pas-pas. Kon nit ñi nañ leen defar. Du caagee ni jàng diine rek, jàng Alxuraan rek, jàng diine rek, déedéet, waaye yar moo ëpp solo ci nit ki. Li ngay defal nit ki na njàng mi na ci yar bokk, na ci yar jiitu, moo ëpp solo. Bu ko defee bu ëllëg gi si biir sa doom da nga ci am lu la neex, réew mi dana doon koo xam ne kii dana mën a jëriñ réew mi dara bu ëllëgee, dana doon koo xam ne bis boo ko dawloo ci bàmmeel aw yiwam dala fa fekk. Ndax bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bokk na ci yiy fekk nit ci bàmmeel yi wudul dakk mooy bàyyi fi doom ju baax mu di la ñaanal. Doom ju baax mu di la ñaanal nag mooy ko jàngal diineem, yar ko. Boo ko fi bàyyee waxtu wu ne mu di la fàttali ko, di la ñaanal, yiw di la fa fekk waxtu wu ne, yiw waa nga la fay fekk ma. Waaye boo fi bàyyee doom joo xam ni yaroo ko, jàngaloo ko diineem, boo ko wanee gannaaw mu fàtte la, te loolu musiba la. Te itam nag turu way wu ñaaw la la fiy bàyyi, ndax doomi diwa rek munoo fexe ba dañ ni doomi diwa. Te itam nag yàq dong la fiy nekkee. Bu tey ñu def ko ci kaso bi, boo liggéey ñu dem fee, bu ñaanee fee jabar ñu ne accam kooku baaxut, nangam ak nangam, muy nit ku bon, nit ku jëmul fenn. Loolu lépp ñàkk yar rek moo koy jëmee nit ki. Ma ne loolu mbokk yi, nan fexe ba bu mu dal gone, bu mu dal njaboot gi. Ku ci Yàlla na toon ba mu dal la it sax, na nga ànd ak sam xel, fexe ba bu mu dal sa njaboot. Nanu yar njaboot bi, nan leen yóbbu ci daara yi, ñu jàngal leen seen diine. Borom risaala lay wax ne xol bi ëpp yaakaar ci xol bi mooy xol bi nga xam ne aw yiwa ci jiitu, mooy xol boo xam ni tur Yàlla ci jiitu, Alxuraan ci jiitu. Boobu xol, nee na boobu xol moo ëpp yaakaar ci xol yi, mooy bi am leer. Waaye xol boo xam ni tur Yàlla jiitu wu ca, wal iyaasu billah, boobu xol ak nifaaq da cee nekk goo xam ni caaxaan du ko ci génne. Koo xam ne da nga ne gémee rek ñu ne la neel ABC, néewuñ la baasin, jàngoo ko, jàngoo ko, jàngoo ko ba doon mag di ko jàngal sa bopp, am na lum ji ci yow loo xam ni dara mënu koo dindi. Lii may wax nag lépp nag tekkiwul bonal mi njàng, baaxal mi njàng, ndax ñi jàng diine te yaree di koo ngi fi. Kon dama ni yar bi laa bëgg a wax ni moo ëpp solo njàng mi, muy njàngum àdduna mi, muy njàngum diine mi. Yar bi la sëñ bi daan santaane nañu ko def gone yi. Kon nañu yar. Boo gisee kum masaan yeba yeew yi, da lay yebal cib àll, ne la demal ba barab sàngam. Am na ñoo xam danaan leen boo demee ba tollu barab sàngam, tàmbaleen bàqara, boo saa fo jublu barab sàngam, saa soo wàccee, saa soo ne minal jinnati wan naasi, foofu mooy barab ba. Am na ci mag ñi ñoo xam ni noonu la leen sëñ bi sancloo fa ñu ne. Kenn ku nekk mandarga la lay wax, moo xam ne yebal la fa, ne la boo fa demee nag nga nekk fa di fa jaamu Yàlla, di fa liggéey, te yar njaboot gi, te yar doomi jullit yi ñu la jox. Xam ñoom ñëpp moo leen yebaloon ci àll bi. Ñoom ñëpp am nañu résultat yoo xamante ni ba fi ñu toll kenn mënatu ko am, ndax nañ daan liggéeyee jeex na. Sanc yi sax a ngi gent, ñëpp a ngi daw àll bi ndax métit bi, nangootuñoo liggéey, yar bi amatut, njàng mi amatut, ñu daw gent ya dem ci taax yi, sanc ya di gent. Ma ni mbokk yi, nan delloo si waat sunu xel, nanu yar njaboot gi, fexe ba lii nu li dal ñu bari ci ñun bu mu dal suñu njaboot gi. Lii nuy jàmbat lépp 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 ci réew mi, dara warulu ko lu weesu ñàkk a yar sunu njaboot, ñàkk a yar njaboot gi rek. Waaye bu ñu leen yaroon, nii réew mi doxee tey du ni doxee, nii réew mi doxee tey bu fekkoonte ni nit ñu ñu yar ci diine ñoo ko yor du ni doxee. Bu ngeen bañee nii réew mi doxee tey doxee ni ëllëg nag, nañu yar njaboot gi rek. Buñ ko defut it day yées rek, day gën a bon rek. Loolu nag ci gone yi dong lañ ko mën a dabaatale, waaye moom dañ moom defagu ko, mënagu ko def. Waaw, dañ moom mënagu ko def, waaye nag buñ ko dabaatalee ci gone yi, defar leen, gone yi saa su ñuy demee, saa su réew mi demee seeni loxo, lu bari dana defaru. Yàlla na Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale réew mi ci kattanu borom bi. Yàlla na Yàlla tawfeexal, tawfeexal ba nu yar gone yi, teg leen ci diine, teg leen ci siraatal mustaqim.